Qad yakunu al-qiyaasu min akthara min muqaddamatayn wa yusamma qiyaasan murakkaban. Léeg-léeg qiyaas bi yaari jumla rek moo koy composé, léeg-léeg te mu ëpp ko. Saa yoo xam ne yaari jumla dong la moom la ñuy wax al qiyaasu al basiit, fekk ëpp na ko nag moom la ñuy woowee al qiyaasu al murakkab, moom la ñu bëgg a wax ni.
Wa minhu bokk na ci xiyaas maa loo xam ne yaddu on naxoo danañu ko wooye murakkaban lu ñu toggale, maanaam lu ñu composé, li ko wani ngirub nekkam xadd rukki ba di toggaleef ko min hujjajin ci ay lay. Maanaam léeg-léeg ñu fekk benn xiyaas ñu wooyee ko al xiyaas al murakkab, ndax dañoo fekk ay aqyisa, maanaam ay xiyaas yoo xam ne basiita lañu, ñu boole leen. Mel ne boo nee kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin xassaas wa kullu xassaasin naamin wa kullu naamin jismun wa kullu jismin murakkab. Xam loolu boo ko waxee dangaa boole ay aqyisa, maanaam ay xiyaas yu bare bare, ndax danga nit koo gis xayawaan la, te xayawaan boo gis am na yëg, te ku yëg ku ne dana di màgg, te luy màgg lu ne aw yaram la, te yaram woo gis lu ñu composé la, ay yëf-yëf lañ boole mu door a nekk aw yaram. Nga loolu kon ay jumla jumla nga boole yoo xam ne mu di ay aqyisa yu limu, loolu nag moo tudd al qiyaasu al murakkab.
Farak ci ban xu nanga ko toggale in turid ndem na nga namm an ta'lamahu nga xam ko, waqlib te nga wëlbati natijatan natija bi ca qiyaas ba muqaddimatan muy muqaddima beneen qiyaas. Su wax ne ni ñu koy defee moom yomb na, dangay indi qiyaas basit ba noppi ba génne natijaam boobu ba nga ko génnee ba noppi nag nga defaat ko mu tàmbaliwaat beneen qiyaas ca kanam. Xam ne moom bi mu doonee natiija qiyaas bi nga weesu day doonaat muqaddama suxra ci beneen qiyaas ba cay topp. Xam nga boo ci dolliwaat benn muy kubra, loolu daal di nekk qiyaas nga indi natijaam moom itam. Boobee soo indee natijaam nga wëlbatiwaat defaat ko muy muqaddama suxra li qiyaasin aaxara. Boo ci tegaatee muqaddama kubra daal di génne natijaam ñëwit noonu mu wéy rek, loolu moo koy tax a bari. Moom lay wax naa ijxal an natijata alxaasilata min al muqaddamatayni al oolayayni def ko muqaddamatan li qiyaasin taani, faqul kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin xassaas. Nga moom loolu moom qiyaas basit rek la, ndax yaar jumla dong la, nga génne natija bi muy fa kullu insaanin xassaas. Kon fa haasihi natijatul muqaddamatayni al oolayayni, léegi fajxalhaa nag muqaddamatan suxra wa dummaha lima ba'daha, léegi defaat ko nag mu muqaddima suxra ba noppi li qiyaasin aaxar, faqul kullu insaanin xassaas, ngir maru natija ba day jëlaat nga ko tàmbalee ko benn qiyaas, nga ne kullu insaanin xassaas wa kullu xassaasin naamin, aji màgg la. Waaw, kon xam nga benn qiyaas nga ko. Léegi wastaxrij min haatayni natijatan faqul kon kullu insaanin naamin. Waaw, kon kullu insaanin naamin jooju natija la, moom it defaat ko beneen muqaddama suxra li qiyaasin aaxar, mooy summa jaxal haasihi muqaddamatan li qiyaasin saanin faqul kullu insaanin naamin wa kullu naamin jismin, mu daal nekkaat beneen qiyaas. Boobu itam nga génnee natija muy kullu insaanin jismin. Waaw, nga noonu noonu lañ koy defee. Moo tax mu ne dangay def natija boobee muy muqaddima, su ko defee yël sa mu dana ware min tarkiibihaa ci toggaleem bi uxraa ak beneen muqaddama, da ci daal di ware natijatun beneen natija ilaa haluma jarra jëm ci luy wéy di wéy te amul àpp. Nañ ko waxee léegi rek. Saa yoo andi daal qiyaas basiit ngay génne natija, natija ba léegi def ko muy muqaddama suxra li qiyaasin aaxara, ko defee boobee bu kubra ba ñëwee rek nga amaat natija, natija ba moom wéy laa def ni nga defal, defaat ko muy muqaddama suxra li qiyaasin aaxara, kooku itam bu juree nga jëlaat natija bi def ko noonu. Loolu su amee mooy qiyaas al murakkab. Ko defee nag allasi la nga xam ne xawaa laq na nataay ji yekkoonu dana nekk muttasilan nataay ji di aji jokku ay nataay aw mafsoolaha wala la ñu tàggaleem Dafa wax ne léeg-léeg nag bu doonee xiyaas murakkab li mu noonu, léeg-léeg kooku day warlu xiyaas mu andi rek teg ci natiija ba, tudd ko nga dégg, door a jàll, door a jàll. Loolu moom la ñu wooyee muttasilun nataij. Bu doonee muttasilan nataij mooy bi an zukirat an natijatu fiihi wala an nataij fiihi bil fihli bi suurati marratayn, ñu koy tudd ñaari yoon, nga xam ne ñu koy njëkk tudd awalan natijatan wa saaniyan muqaddamatan li qiyaasin axar. Saa yoo waree am natija dañ ko indi ba noppi rek door koo tuddaat yeneen yoonu ñaareel na mu door a tàmbali xiyaas ba ca teg. Mel na nga ne kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin xasaas, nga ne nag fa kullu insaanin xasaas, xam nga loolu mooy natija bi. Suma taqulu kullu insaanin xasaas wa kullu xasaasin naami, xam nga nag dañ ko njëkk ni xam nga natija, door a jàllaat nag tàmbalewaat ko xiyaas ba ca teg. Su fekkee tudd nga daal natija bi yaar yoon, ndax ba nga indi xiyaas tam doon natijaam da nga ko indi saxal ko ca, ba nga ko bëggee defaat mu tàmbali benn xiyaas da nga koo baamuwaat tuddaataat ko. Loolu moo tudd muttasilun nataij. Moo tax mu ne boo nee kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin xasaas, andi natiija muy fa kullu insaanin xasaas, su ma taqooleeti kullu insaanin xasaas wa kullu xasaasin naamin, dooreet ni fa kullu insaanin naamin. Léegi fa kullu insaanin naamin jooju mooy natiija bi, boo ko tuddaatee nag ne wa kullu insaanin naamin te wa kullu naamin jismun la. Waaw, xam ne daal léegi natiija bi dañ koy tudd yaar yoon, dañ koy njëkk tudd ci xiyaas ba mu dëkk doon natiijaam, da nga bëgg ko tàmbale beneen tam foofu nga tuddaataat ko. Loolu mooy tudd muttasilun nataij. Aw mafsoolaha nag mooy safaan bi, wa yakunu qiyaasu munfasilan nataij in lam yahwi an nataija ay lam tuzkar fiihi bal tuyyat. Maanaam bu fekkee natiija ba tuddoo ko da ngaa jàpp ne xam nañ ko rek nga bañ ko wax, loolu moo tudd munfasilun nataij. Ka xawlinaa kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin xasaas, xam nga loolu génnee goo natiija bi, da ngaa jàllaat nag ne wa kullu xasaasin rek naami, waaw, wa kullu naamin jismun, xam ne foofu natiija bi tuddoo ko. Waaw, da ngaa jàpp ne xam nañ ko rek waaye jaaree ci da nga ne rek kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin xasaas, jàllaat ne wa kullu xasaasin rek. De boo jël natiija bi kon day nekk fa kullu insaanin xasaas, waaye loolu tuddoo ko def. Loolu mooy doon munfasilun nataij. Waaye kullun képp ci ñoom ñaar sawaawun way yemoo lañ ci joxe la nga soxla, sawaawun fii ifaadatil matlub, maanaam muttasilun nataij ak munfasilun nataij ñoo ci googu wàll, ku ci nekk rek moom dana wane natiija ba da nga ko xam sooy Yàlla. Wa in istudilla ndem tegtaleef na bi jus iyin ci jus iyu ala kulliyin ci kulliyu fasaa lii fuqi la xeloof na ko bi istiqraay ci istiqraay indahum fa ñoom.
Maanaam bu fekkee ne benn benn yi rek moom nga gëstu ba am loo ci jàpp, awale ko ci kaw yëpp yëpp nag, su boobaa loolu moo tudd qiyaasul istiqraa. Moom lañ misaali fii kama ida tasafaxna jus'iyatin min alxayawaani kal insaani wal farasi wal ximaari fa wajadnaaha tuxarriku fakkaha al asfal xindal madxi fa xakamna bi xukmi tilka al jus'iyaati ala kulliyiha wa huwa alxayawaanu wa qulna kullu xayawaanin yuxarriku fakkahu al asfal xindal madx. Nee na bu fekkee danoo setantaloon ay benn benn ndundat, mel ne nu seetlu nit ak fas ak mbaam, ku mu ci mën doon rek bu dee sàq mi ngaamu suufam lay yëngal, mu daal di àtte ne kon nag lépp luy xayawaan rek bu dee sàq mi ngaamu suufam lay yëngal. Kon su boobaa benn benn yéen gis ci lañ sukkandikoo ba àtte ci yëpp yëpp ba yóbbaale yi nga xam ne gisuñu leen. Waxak suhu ab safaanam yuddu xaa def na ko wooye alqiyaas qiyaas ba almantiqiya bi ko jóg mantiq, wax wate moom allësi mooy ba nga xam ne xaddamtuhoo jiitaloon naa ko fa xaqiq na nga dëggal. Waaw, nee na safaan bi nga xam ne nag moo di qiyaas bi ngay sukkandikoo ci ay muqaddamaat, xam ne ngay tegale ay.
Jumla nañu war a tegaloo seet lam la jox nga ne mooy natiija ba. Waaw, nee na xiyaas boobu waxan naa ko, moom moo jiitu woon, boobu la ñuy wooye alxiyaasu almantiqi. Ba tey nag boo ko seetloo moom alxiyaasul mantiqi ni mu la ko waxee mooy safaanub xiyaasul istiqraa, ndax alxiyaasul mantiqi moom dañuy seet kulliyu ñu jël ab arteem jox ko jus iyu, te xam nga bee nga wees nag moom dangaa jël arteem jus iyu teg ko ci kaw kulliyu. Moo tax mu naa fal qiyaasu al mantiqiyu istidlaalun bi hukmil kulliyi xalal jus'iyi ka xawlinaa kullu insaanin xayawaan wa kullu xayawaanin jismun. Xam nga boo nee nit koo gis rek xayawaan la, te xayawaan boo gis jëmm ju ne léng la, kon loolu li mu tekki mooy al insaanu jismun, maanaam kon nit jëmm ju ne léng la. Nga xam ne faqad istadlal naa bi tubootil jismiyati lil xayawaanil kulliyi ala tubootiha lil insaan allazi huwa jus'iyun min jus'iyaatil xayawaan. Te nag wal istiqraa'u istidlaalun bi hukmil jus'iyi xalal kulliyi kama xulima mimma sabaq. Xam nga ne kon danoo seet àtteb kulliyu te mooy alxayawaan dal koy teg ci kaw jus'iyu te mooy al insaan, ndax al insaan xam nga ne nawhun min al xayawaan. Su boobaa nag kon seetlu nga ne al qiyaasul mantiqi dafa safaanoog qiyaasul istiqraa. Wa xaysu jus'iyun foofi xam ne jus'iyu xomila yeneef na ko xalaa jus'iyin ci jus'iyu li jaamihin ngir aji boole ju leen boole. Fazaaka kon loolee joxe la defeef na ko tamsiilan muy tamsiil, maanaam bu fekkee ne lee lenn la lee lenn la, ñu gis nag ne am na lu leen boole ñoom ñaar, ñu daal di seet lañ àtte ca kee far ko àtte ci kële. Mel ne sàngara day màndal te xam nañ àtte ba moo di ak araam, gis ne am xonj moom itam mel na ne sàngara ci màndal googu, ñu daal di jël àtte bi ñu àtte ci sàngara daal koy far àtte ci annabis am xonj. Loolu moom la ñuy wooye ak tamsil, mooy dalil boobu tamsil lañ koy tuddee. Moo tax am na kilifa goo ko xamle ni huwa moom huwa tashbihu jus'iyin bi jus'iyin fi ma'nan mushtarakin baynahuma li yathbuta fil mushabbahi al hukmu al-thabitu fil mushabbahi bihi al mu'allali bi dhalika al ma'na. Wala yufiid waaye du jariñ nag alxatxa dogu bi dalili ca tegtal ba. Qiyaasul istiqraa qiyaasub istiqraa wa tamsiili ak tamsiil. Qiyaasu jooju mooy faahili yufiidu jële. Daa wax ne qiyaasul istiqraa bi nga weesu léegi ak tamsiil bi ngay door a weesu moom itam moo mujj sax ci wax ji. Nee na yooyu yaar nag nekkul luñ mën a dogu, ndax xam nga ndegam al istiqraa moom benn benn ya nga gis ca nga sukkandikoo àtte ci lépp lépp te gisagoo lépp lépp, mën nga caa jàppandi rek bu gis lu ko dindi, waaye nekkul luñ mën a dogu. Ci misaal mais ñu la joxoon sax ci mbirum rab yi, maanaam xayawaan ne woon yiñ ci jot a gis dañu yëngal seen ngaamu suuf tax ñu àtte ci loolu yépp loolu la ñuy def, wax ne ni gaaw naa dañ ndax jësig moom ngaamu kawam lay yëngal bu dee sàq mi. Kon dal nañu xam ne xiyaasul istiqraa moom mënee su caa sukkandiku lu may li fee jàpp ci rek ba keneen ñu gis lu ko dindi. Moo tax sarabina amma qiyaasul istiqraa fa li jawaasi an yakoona qad baqiya jus'iyun min jus'iyatin ala xilaafi mastaqra'tahu qaalu wa qad wujida anna timsaaha yuharriku fakkahu al-a'la inda al-madxi. Kon falam takun natijatu fil istiqraa'i te wa hiya kullu xayawaanin yuharriku fakkahu al-asfal inda al-madxi, kon falam takun natijatu qat'iyatan. Li tax itam xiyaasu tamsiil mënee su caa sukkandiku dogu ci ne moom mënta ñàkk, maanaam mënee su caa dogu daal, Mooy wa amma qiyaasu tamsili fa li annahu laa yalzamu min tashaabuhi amrayni fi ma'nan tashaabuhuhuma fi jamiihil ahkaami. Xam nga da nga ne woon boo xamee lenn xam àtteem nga seet leneen yemale leen ci àtte ngir gis ne am na lu leen boole ci ay maxnaa, maanaam am na mbir yu leen boole. Nee na loolu kat dañ koo def rek moom itam, waaye xam nga la nga gis ba tax nga ne ñooyam, ku xam yaari mbir yi dëgg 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 mën na caa xam leneen lu tax mu ne yemuñu. Waaw, loolu nag moo tax kon moom it des na koy def rek, waaye taxul nag muy lu ñu dogu bu wér a wér. Teewul nag bu dee ci àtte bi moom xonj mee di màndal dañ ko yemaleeg sàngara ngir màndal gi, loolu moom lu ñu dogu la, tax buñ nee lépp luy màndal sàngaral rek kon loolu moom dëgëral na ko. Waaye nag xiyaasul istiqra moom ci mujjug jamono dañ ko mujj fonk lool, nga xam ne daal bari na lu doomi aadama xam ba di ko jariñoo ci mbindaafoon Yàlla yi, te ci seetlu boobu rek ci la ko xamee, moo tax ñu fonk ko lool.
Aqsaamul xujjati lii mooy xaaji lay. Wa xujjatun aw lay nag naqliyatun day nekk naqliya, xaqliyatun ak xaqliya. Dafa wax ne lay ñaari xaaj la, am na naqliya. Naqliya mooy boo xam ne moom dañ koo jëli ci alquran mbaa ñu andee ko ci hadis. Waaw, nga xam ne moom daal léegi boo koy layal da ngay wax Yàlla ko wax mbaa yonent bi ko wax, mën naa dëppoo xel, mën naa bañ a dëppoo xel moom. Waaw, waaye daal loo xam ne moom ngay wax ne wax Yàlla mbaa wax yonent bi, loolu nga koy dëgërale, ak kooku mooy alxujjatu an naqliya li annaha manqulatun min alquran aw al hadis. Moo tax mu ne wa hiya ma kaanat min alkitaabi wa sunnati wal ijmaa, kooku mooy alxujjatu naqliya. Xaqliya nag moom moo mat a wax kon aqsaamu haasi xaaji kile muy xaqliya xamsatun juróom la, jëliyatun yi aji feeñ. Maanaam alxujaju alxaqliya moom juróomi xaaj la. Xataabatun am na ñuy wax xataaba. Xataaba mooy xiyaas boo xam ne daal fa nga ko teg ñu gaaw gëm daañu ko di nangu. Mel ni nga wax nga ne wàllu yoo ko wax, mbaa loolu yàgg nañu ko gis muy am. Moo tax mu ne xataaba qiyaasun muallafun min muqaddamatin maqbulatin li suduriha min mu'taqadin. Maanaam na nga koy fonde ci ay wax yoo xam ne daal kam bàyyi ko ci moom ku ñu gëm la, mu'taqad ku ñu fas, ku ñu nang ku ñu gëm la, kawaliyin. Aw min muqaddamatin maznoona, wala mu bàyyi ko ci fondement yoo xam ne ñu jort la, ka xawlinaa kullu xaa'itin yantasiru minhu turaab yanhadim. Maanaam miir boo gis mu tàmbalee suuf say wal, maanaam mel ni daal léegi day gasu suuf si ruus rek, xamul ne day màbb. Loolu yàgg nañu gis mbir mel noonu muy màbb. Ak nga ne fulaanun yusaaru alxaduwa, kon fa huwa musallimun li saxar. Nga ne diw day mi ngi déyante suñ noon yi, mbaa du daal nar a jébbale poste yi, maanaam mbaa du leen mën a te du nar a may ñu jàll song ci lu dul dara. Nga ne loolu la nar, xam nga loolu yàgg nañoo gis koy def moom itam loolu. Wala nga ne fulaanun yatuufu bil layli bi silaahi, kon ne fa huwa mutalassisun, fa huwa lissun mutalassis tamit. Maanaam nga ne diw day wër ci guddi gi te yor nga naay doo rëcc, daal ni kon léegi mutalassis la, loolu xam nga ne dafa yomb nangu. Waaw, wal xaradu minha nag tarxiibu nnaasi fii ma yanfahuhum kama yafxaluhu alxuttaab wal wuhaabu. Li tax ñu koy woowee xataabatu mooy dañoo gis ne ñuy waaree loolu la ñu faral def, ñuy waaree ko xutba loolu ñu def, moo tax ñu woowee ko xataabatu. Kooku nag moom dana mën a gëmloo xawaamu naas, maanaam ñu yomb gëm daal, ñu mel noonu ñu yomb gëm, waaye nag taxul muy loo xam ne moom luñ mën a dogu la, aw lay la, waaye doon maanaam daal firnde la ci lu tax ñu nangu loolu, waaye du nag mbir muñ mën a dogu dëgg-dëgg. Waaw, kon shi'ru moom wa huwa qiyaasun muallafun min muqaddamaati tanbasitu minha nafsu aw tanqabidu minha nafsu aw tanqabidu minha rek te mën nga tàyyi baam an nafsu. Maanaam shi'ru moom taxu ko am solo, Maanaam mooy wax nga waxin yoo xam ne daal léegi bu ko nit ki déggee faaw xolam tàlli ca mbaa mu banku ca ba jeexital ci moom, mel na ko sañ ta bañ, mel na léegi tax nga ko nangu loolu ndax am na réaction ci moom. Li ci ëpp waykat yi koy def moo tax ñu wooye ko shi'ru. Li ci ëpp maanaam way da koo dàq mu bi ko way di defee maanaam leneen da ko ni wesar da ko ni mën a moo tax ñu koy wooye shi'ru rek. Moo tax mu ne xiyaas la boo xam ñu ngi koy composé ci ay muqaddamaat yoo xam ne benn bakkan da ci tàlli mbaa da ngay banku. Ci wax ci kaw na nga waxee rek mel na nga ne alxamru muqawwiyatun sayyaala, sàngara day maye doole ak di wax naa sayyaala ak yoolaa kon la ci waxin woowu dafa xaw a kii rek. Loolu nag ci way lañ koy ëpp, ci way lañ koy ëpp defee, bay da koo dàq moo tax. Moo tax mu ne wal xaradu minhu infihaalu nafsi bi tarxiibi wa tarxiibi wa yasiidu infihaalu nag bi an yakoona xalaa wasnin min awsaani shi'ri aw bi sawtin tayyib. Kooku daanaka moom fexe wax lu daane nit rek, maanaam lu neex nit lool mbaa mu naqari ko lool ba jeexital ci moom ba mel ni daal léegi boo ko doon yoot jàpp nga ko rek, loolu lay niru, waaye kooku moom amul genn yaqin gu mën a joxe. Jadal nag moom gannaaw burhaan moo ci gën a dëgër, ndax kooku da koo teg ci wax yoo xam ne moom daanaka xel yépp ko nangu, ñu bari nangu nañ ko woon, mbaa loolu siiw na foofu daal ba koo waxal moom ba yey ko ca mu nangu. Kooku moom mooy jadal. Moom lay wax fi naa wa huwa qiyaasun muallafun min muqaddamatin mashhuratin taxtalifu bi ixtilaafi al azminati wal amkina, faqad yakunu shay'un mashhuran hinda qawmin duna axarina wa min muqaddamatin musallamatin hinda annaasi wa hinda alxasmayni ka xawlina hada zulmun wa kullu zulmin qabih, ak wa ka xawlina haadihi muraxaatun lidduxafaa wa kullu muraxaatin lidduxafaa mahmuda. Maanaam moom daal day mel ni ay ci maxnaa yi nga xam ne kulliyaat la nga xam ne daanaka xel moo ko waxee muy xel mu sell dana ko nangu. Xëy nit ñi wute nañ ci mel ne bu ñu alxurriyatu liberté xeet yooyu wala alxadaalatu nga yooyu ñëpp maasi wuñ ci ñu koy déggee, waaye rek fenn fu nekk am na nuñ ko jàppee noo xam ne koo ci waxal ci kaw na mu ko jàppee rek benn nga mën ko jaayee. Kon jadal moom mooy daal wax ja fa nga ko teg neexut a weddi, ndax loolu siiw na ba xel yu bari gëm na ko, ñu ko mënta waat it ñu bari nangu nañ ko, mbaa ki nga waxal moom fekk na loolu la gëm ba noppi moom boo ko ci xasee du mën a deltu gannaaw. Kooku mooy jadal. Waxaamisun ak juróomeel nag safsatatun mooy safsata, kooku caaxaan rek lay firi, maanaam mooy alxikmatu almumawwahatu, maanaam xikm boo xam ne léegi dañ ko suweer muy nuru dara te du dara. Wa huwa qiyaasun muallafun min muqaddamatin wahmiyatin kaadiba, maanaam muqaddamaat yi ñu ko composé boo ko seetloo ci dëgg-dëgg day nuru dëgg te du dëgg. Mel na nga ne haza mayit te wa kullu mayitin jamaat, kon day mel natija bi mooy fa haza jamaat, da nga ne lii daa dee, kum salaam, daal di ne lépp lu dee jamaat la. Déedéet, lépp lu dee du jamaat. Jamaat mooy loo xam ne amul ruu, bàyyi ko ci lu am ruu, waaw. Waaye ndegam li xës na dee nag nga gis ne léegi ñoo bokk dara yëngutuutu ci te dara du ci yokkooti, loolu moo tax rek ku gaaw a gëm di wax nga dëgg lii di jamaat la. Kon du jamaat ndax li amoon na ruu da koo ñàkk léegi rek tax ko ñu du jamaat.
Nga seetlu nag ne jamaat bu dee ci fiq moom dañ koy wax lu amul ruu te bàyyikoowul ci lu am ruu ci buñ dee àtte lu laab, ba tax ñu koy misaale soow, xam nga ne amul ruu waaye daa bàyyikoo ci lu am ruu, foofu jamaat lañ. Bu dul foofu nag da ngay jàpp ne jamaat mooy loo xam ne amul ruu tey du màgg, ni ki aw doj ak lu demee ne moom. Kooku mën naa bàyyikoo ci min muqaddamatin wahmiyatin kaadiba, ni ki misaal bi nga joxe léegi ci haza mayit wa kullu mayitin jamaat, waaye mën naa bàyyikoo itam min muqaddamatin shabihatin bil xaqi wa laysat bi, maanaam mën naa bàyyikoo ci ay jumla yoo xam ne boo ko déggee muy nuru dëgg te fekk na du dëgg, mooy tax bu juree du doon dëgg. Ka xawlina fii suurati farasin xalaa xaitin hada faras wa kullu farasin saahil. Ko misaale mel ne fas wu ñu desee ci miir, nga ne lii day aw fas la te fas wu ne day ngexal, kon day mel li mu jur mooy hada saahil, day mel ne kon da nga ne Fas yu ñu desee ci miir bi kon day ngexal. Waaw, fekk na kon fas woowu moom du ngexal ndax nekkul fas dëgg-dëgg. Loolu mooy shabihatun bil haqq wa laysat bi. Nil te yàlla na nga am al amal la mébét ma, da ko daaneel rek way wi. Ajalluha gën jaa màgg seen alburhaanu mooy alburhaan. Maanaam yooyu nga wàññi la wax ne bi ci gën a mën a joxe dëgg-dëgg mooy burhaan. Dana ci delluwaat léegi. Boo weesoo burhaan aljadal moo ca topp, alxataaba topp ci, ashhur topp ci, as safsatatu nag, as safsatatu moo ci gën a doy waar, moom amul solo dara. Mu ñëw ci burhaan nag, maa mooy la nga xam ne ulli fa toggaleef na ko min muqaddamaatin ci ay muqaddamaat wala nga ne ci ay jumla taqtarin yooyu danañu lëkkoo bil yaqiini ci ak wóolu. Al burhaan nee na mooy loo xam ne jumla ya ñu tegale ba génne ca natiija ba muy lay woowu te ay jumla yoo xam ne yu wóor a wóor a wóor lañu. Min awwaliyaatin ci way péng bi ne al awwaliyaat mooy al muqaddamaatu al yaqiniyatu ay ad daruriyaatu allati laa yatawaqafu xukmul xaqli fiha ala isti'aanatin bi hissiyin aw xayrihi bal bi mujarradi tasawuri tarafayni bi xukmil xaqli fiha ka xawlina alwaaxidu nisful isnayni wal kullu a'zamu min al juz. Awaliyaat mooy mbir yi leer nañ yi nga xamee ne bu ci xel mi ne yem rek dal koy àtte fa saasay saasa, du jaral mu cee sukkandikoo ci xool mbaa làmb mbaa dara. Day daal di àtte ni ki xam ne benn mooy genn wàllu ñaar wala lépp moo ëpp ab xaaj ca loola, maanaam lépp daal moo ëpp xaaj boo ci jëlee teg ko fee. Yooyu day leer nañ, loolu moo tudd awaliyaat. Lu noonu nag burhaan dana ci bàyyi ko. Mushahadatin ak yu ñu jàkkaarloo, wa hiya ma la yaxkumu alxaqlu fiha bi mujarradi tasawuri tarafayni bal yaxtaaju ila al mushahadati bil xissi al batini wa tusamma wujdaaniyaat kal ilmi bi annaka jaa'ihun aw xadbaan aw mutaladidun aw mutaallim. Kon mushahadaat mooy yi nga xam ne xel du jekki-jekki daal ci àtte fa saasa, day aajowoo mu yëg ko, day aajowoo jëmm ji yëg ko ci biiram, yëg goo xam ne moom mi ko yëg moo koy mën a xam, xam ne du jar mu cay joxe aw lay ndax moo ko mën a xam. Mel ne yëg ne xiif nga, mbaa yëg ne mer nga, mbaa yëg ne am nga bànneex, mbaa yëg ne am nga metit, lu mel noonu. Li tax ñu koy delloo ci xel mooy ànd gi ak sa sago moo tax nga yëg yooyu. Bu fekkoon ànd woon ak sago doo yëg xiif bi mbaa mer ma mbaa bànneex ba mbaa metit wa. Lu mel noonu na nga xam ne xel du jekki-jekki àtte ca, dañ ko yëg kay ca biir bu wér a wér boole ca, ñu koy tuddee wujdaaniyaat, loolu moo tudd mushahadaat. Lu mel noonu des na ca génne burhaan aw lay mu nekk lu wér a wér. Mujarrabaatin ak yu ñu nattu. Mujarrabaat mooy yi nga xam ne bala cee xel mee mën a dogu day aajowoo mu nemmi ko ko nemmi ko ko nemmi ko ko, mooy gëstu ko gëstu gëstu ko, mu demee noonu nag mu daal cee dogu. Mel ni nga xam ne lay dóor daal day nàndale, nga loolu day nàndale buñ ko waxee day daw biir lañ ci bëgg a wax. Kon lay dóor bu fekkee ne am na ku ko seet mu daw biiram, mu dellu ko seetaat mu daw biiram, keneen tam def keneen def ko, kon loolu xam nga moom lu ñu jarabu la, lu ñu nattu la. Lu mel noonu ba tey dana joxe yaqiin muy wax burhaan. Tax mu naa mu jarabaat wa hiya ma yaxtaaju alxaqlu fil jasmi bi hukmihi ila takraaril mushahadati marratan baxda uxra ka xawlina assaqmoniya musahilatun li safraa. Bi ne assaqmoniya day yombalal génne li ñuy wax xayalit, as-safra mooy xayalit, mel ni day dawloo biir ba kooka génne xayalit ma. Lu mel noonu lu ñu yàgg seetlu la, moog lay doon moo wax léegi rek mën nga ko cee takke.
Mutawaatiraatin ak mutawaatiraat. Mutawaatiraat dañ koy firee way toftaloo noonu rek, waaye saa yoo ko déggee yow mën naa xam mooy loo xam nañ koo xamee ci dégg, waaye ñañu déggee dañoo bari bari goo xam ne mënuñoo kompaloo ci wax lu amut, xel nangu wut ni kompaloo ci wax lu amut. Moo tax mën naa wax yee maa yaxkumu alxaqlu fiiha bi waasitati samaahi min jamhin yumanu tawaatu'uhum alal kazibi ka xawlina sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam iddaha an nubuwata